Asalaamaaleykum rahmatullah. Bokk na li ma gën a neex ci procès bi Pastef, muy dañuy ñëw di dëggal léebuy wolof yi nga xam ne moom la maam léeboon ba ko fi. Bokk na ci balaa ni nux nux ni war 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 wari na ay yooni yoon ñu muñ ko ba mu xëy tey di nux nuxi. Waaye loo num tuddati, loo muñ mu jeex it dëggal nañ ko, muy muñ nañ ko ba tey mi ngi nii jeex na. Lu jeex mooy régime mu Macky Sall ak i tappaleem. Waaye borom caq day moytu borom baatu neen. Saa su nekk ma koy wax sama xarit ba Azura. Démb ñoom làmmiñu daaru dañoo seeti woon Ibrahima Gueye Nayleer yor caq, muy ñun ñoo nekk di doxal, ñoo nekk ci kaw jal bi. Ñoom ñu demoon di jàppale ji Ibrahima Gueye Nayleer, waaye yor seen xel. Ñële jóg ak seeni ngànnaay, ñoom it ñu yor seeni ngànnaay yu mat ngànnaay. Mënoon dañoo yor ngànnaay yi ñële yor, waaye bu boobaa kuy ñàkk dañ doon xeex. Suñ ne woon rek dañ doon xeex, fan lay mujj? Fenn. Suñuy woo police yéen a fay bokk di daje, suñuy yóbbu tribunal buñ ko sonalee sonal la. Waaye dañoo ñëw saaga, ñu yor ngànnaay lu mat ngànnaay, muy li ñu yàgg a yor, muy télé ci poos, filmer leen ñu yulli ko wax, biñ paree askan wi yëpp seede. Loolu nag moom laa yàgg a wax Azura, di bind boo xam ne tey jàngal nañ ko mboolem ndaw lu nekk tey ci yëngu-yëngu politique, waaye ndaw lu nekk ci diine ak ci loo mën a nekk. Xam naa ne loolu pexeem làmminu daaru moom génnu ci. Noonu ngeen koy gisee noonu, c'est un stratège. Waaye nag lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Booy yéen a tooñ. Xam nga projet bi Yàlla da koo may lu ne. Yow projet bu amam keere, wax ma rek yeneen bopp yi nga xam ne, mais keere nga xam ne moo gën a neex saa neex. Feggoog nu mu tuddati làmmiñu daaru, nga xam ne sketch yi ñuy def booy dañoo xoromu neex ba pare bëri xel. Dama démb nekk ci live fu Fatou Anne démb mu dalal ma ndeysaan, ñuy waxtaan ba mu yàgg grand Fafa di ñëw ci live bi ak Didi, ñuy waxtaan ci la ñuy waxtaanee loolu. Fafa di ma ko wax, ma ne ko daa mel ni booyee tooñ de. Fafa di ne ma booyee tooñ. Li tax ñu wax booyee tooñ nag muy ñoom làmmiñu daaru lenn la, muy lii maanaam ñoo wax lu naqari kale. Bu ma waxee loolu métaphore la. Douze yi nga xam ne tey moom la Barthélémy Dias def, douze bu nekk 10 million, 2 milliards, lii kuñ ko ci def, ñii ku ñu yàpp. Li tax ma wax loolu nag muy contribuable Dakar waa la, te mairie Dakar képp koo xam ne tey nekk nga ci 19 communes yi di fi yeewoo, que ça soit nga dëkk fi wala nga jóge feneen comme làmmiñu daaru ñëw dëkk Ndakaaru, loge fi fi mu dëkk ci Yoof di fi fay taxe, am na droit bëtam tege ci biir liy dox Dakar. Noonu lañ ko mën a, parce que mi ngi fay taxe, mi ngi nangam naam. Kon bu ñu taxawee tey, su fekkoon duus yi dafa mucc ayib, mi ñëw di ko saboté, seenu xas lay doon muy waa Pastef. Léegi nag bu fekkee ne nag muccul ayib, kuy mer ki ko amal muy ku mer kalaameel Yàlla. Loolu ñu def arme bu puissant boobu ñu yor tey. Pourtant yaa ngi dégg waa ji fu mu dem mi ngi koy tudde Mimi, nee na Sonko menteur la, warkat la, vaara koy jàpp, yooyu yëpp mi ngi koy wax. Mais affaire bi xoromu wut, maanaam pib bi mënul jàll. D'ailleurs da ngay gis sax waa kër Barthélémy Dias comme élément Bart génne dara, waaye day dalaat seen kaw. Xam nga ñoom génne nañ fi mos dem, ndekete ñoom ñoo mos ba dem. Foofu la leen booy yi gënee aay, gën leen a xarañ ba noppi gën leen a muus. Li tax may wax loolu nag muy xam nga sama waa ji ñoom keere da ngay ñëw rek gis leen, macha allah. Xam nga lii su ma nee ñoo tooñ,
Nga yor ay jikkoom, jël caabi ji tëj, kenn du dugg, kenn du génn.
xoolal lii.
Waa léegi fu ma jëm fi?
Kaay ma wan la, kaay ma wan la, kaay. Kaay ma wan la.
Ñii ku mën a xeex ak ñoom?
Kaay, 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 kaay.
Waaye yaa ngi tëb.
Duus yaa ngi.
Ah, ma ne damay ngool.
Ñëwal.
Waaw, ma ngoolee bagage yi.
Duus yaa ngi.
Damay ragal ma képp wadd de.
Duus yaa ngi. Ngool li.
Lu wadd rek day. Man ko lu wadd rek day ay.
Ñii kan moo mën a xeex ak ñoom? Ñii.
Ay ay.
Kan moo mën a xeex ak ñii?
Ay ay, ndànk ndànk.
Nooy xeexee ak ñoom?
Pourtant moo même amoo foo cap. Xoolal, xoolal, xoolal lii. Lii.
Lii mooy duusu 10 millions yi doon wax.
Duus yi.
Xam nga ñii ñoo tooñ.
Gis nga ko.
Duus yi malaaka Ndiaga Diouf mi defaroon.
Parce que fii ñetti capp la.
Benn, ñaar, ñett.
Deux capp, trois capp.
Nga ne ma lii mooy duus.
Capp.
Duusu 10 million yéen ni.
Deux capp. Laa ilaaha illallaah. Gis nga ko. Lii da la def 10 million. Zida Dias.
Nga ne ma.
Dama ne kii.
Waaw.
Bu ko rapport jàpp.
Ah non, est-ce que du rapport moom rek?
Moom.
Gis dañ doy na rapport.
Bu ko rapport jàpp.
Waaw.
Ku rapport jàpp na la baax.
Barke borom Daaru Musi.
Bu ko
Duusu 10 million moo nekk nii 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 Lii leen def Ndakaaru ba mu daj.
nii. Ba mu daj.
Mais fenn fenn dàqul. Léegi bu ma leen waxee ñi tooñ, bu ma leen waxee ñi ñoo tooñ, looy wax?
Calculé muy
Xam nga.
Génn même fii boo jaar di génn.
Nga ne ma fi ma jaaroon.
Ak nii. Waa léegi ñaari capp bu ñuy capp yow ñii dañuy dend wala?
Moo ma jaaxal, capp fii, capp fii.
Am ko capp na le.
Cappal ma xool, cappal ma xool, cappal.
Waaye.
Defuñu dara nag.
Waa sëñ bi kii yam nañu rek. Waa ñaar bi nan la ñuy duggee cappandoo?
Non, kii moo yabaate, yaakaar xaalis dëgg la rek. Dëgg dëgg. Non, malaaka Ndiaga Diouf mi man maa ngi doon xam. Non, kii rapport jàpp ko de.
Deux capp.
Rapport jàpp ko de.
Mais nag pourtant mu capp nga. Direct nga ko def.
Lii mooy duusi Ndakaar bi.
Duusi 10 millions yaa ngi.
10 million.
Lii du sutura.
Wala ana
Biir man li ma jaaxal moom mooy naka la ñaar nit di dugg, kii capp nii, kii capp nii.
Eh booy, maa ngi yër sa baay de, jox ma sa baay boobu. Sama woon baay cëpp ngay yër. Lu tax ngeen réew? Xanaa booy bay maa géey. Lu tax ngeen réew? Non, Abbas kay nag moom dëgg.
Xam nga Yàlla jàmm yàgg. Xam nga mbir ka ko man la waykat ba waxoon rek, Thione Seck, mbir ka ko man soo mënut bul yàq. Loolu mooy wax ci Yàlla daf ñu may ay borom yi talent, ay borom yi xam-xam. Di ci jaajëfal Kayre bu baax ak làmmiñu daaro seen jigéen yaay Fatima. Lii la rek. Léegi nag lii barke démb la bi ko gaa yi seetaanee, ma àbbu baat bi ñu malaakam Njaga Juuf mi waa këram seen xol du mën a digérer lii parce que amuñu xarañte gi. Loolu mooy ku nekk da ngay xool li la Yàlla may parce que yow yaa jiite. Moo tax démb bi ma demee ci ay guddi laa dem seeti Ibrahima Gueye doon ko masawu. Ma ne ko ni ngeen def nii la rek. Su ngeen nekkoon doon fayu wala di nangam, amaana ëppuñ leen doole wala yor nga ngànnaay wala nangam nangam. Saa yoo meree rek naanal ndox. Heureusement bi Ibrahima meree parce que ñu fekk la nga am ay gan, ay nit ñëw di leen toroxal, loolu mën ngaa nekk hors de toi ak yooyu. Mais boobu nag noonu nga def rek daal di régu riiju réegu dëju moo ci am solo, muy bind bu am solo. Loolu nag dana ma yóbbu ci tey may wax ne mbir mi du violence. Saa su nekk ma dégg ñu naan Pastef moo fi indi violence nangam nangam. Histoire u Sénégal laa leen wax. Ñu dalee ko ci Osofio ak BDS, diggante Senghor ak Lamine Koura Gueye mi nga xam ne moo ko indi, moo ko présenté waa àll bi. Parce que Sénégal ci ba ci Blaise benn député la doon am ci parlement français. Lamine Gueye moo tax ñu am ñaari toogu mu bëggoon a kii, waaye gis nga bi politique tax na après moom Senghor ñu juyoo. Waaye yeggoon na ci ab tariixa la mu dem ba ña ca ànd ak Lamine ak ña ca ànd ak Senghor nañuy nasi seeni précourse bokkut. Loolu c'est typiquement parti socialiste mu ñu ne moo civilisé. Waaye dinaa ñëw waxal leen ci bi Abdou Diouf di jiite li ñuy wooye les tontons macoutes, commission de bastonnade. Soo àndut ak Abdou Diouf ñu koj la, tukki la ba nga nooy, duma la da ci waa PDS maare def gatsa gatsa, bu ca dalul du metti.
Boo karee benn militant wu Pastef wala benn kilifa Pastef dóor, ñu dem kar sa juróom-ñaari morom dóor ba ngeen ne waali, ñu may leen jàmm. Fii parti socialiste ay 1967 su ma juumut, seen réunion politique fii ci Thiès, tel bal mu dee, kilifa laa leen wax, moo doon sama maire dëkk ba ma juddoo muy Mbuur, Demba Diop, moom lañu faat ci réunion politique ñoomu neen. Pour rek wax leen histoire du Sénégal ak yeneen yu fi am. Loolu fi la nekk ak yeneen ak yeneen yu ngeen di wax. Pastef bi mu ñëwee, livre lañu bind, gis nga ko, mi ngi nii, wan nañ leen ko. Parti politique foofu it maa ngi waxaale parti bi, école du parti, doyen Moustapha Sarré, daaray Seex Anta ji, yu mel nii war na faa dekk. Gis nga les partis de gauche comme ñoom ay Asie ak yenn parti, gis nga dañ daan am ay nit, ay pièces théâtrales ci biir. Ñoom Mamadou Diop Decroix ñi bind journal yoom jafe woon na, dañ daan jël mbir yi, jël journal di ko bindaat ci wolof, di ko yóbbu ci dëkki àll yi, di wolofal, di wax nit ñi wolof yu leer, comme tey nii nga xamee ne noonu laa nekkee di ko def. Maanaam Pastef dafa nekk di fu wane lan mooy xarañte politique, dëgg-dëgg politique. Umpule woo leen ne bàyyi taal ngal ngol ngol sama xarit ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ba may dajeeg moom ci suñu appel boobu ñu kii woon, da ngay gis xam ne donga bi mooy woo sëriñ bi, ab soppe moo doon woo ab soppeem, waaye bokkuñ fuñ far. Gis nga ca kàddu ya ma ko waxee ba ne ko li Amary Ngoné Sobel doon def, ndax mën naa wuuteeg li Guy Marius Sagna di def wala li nga xam ne tey moom la Ousmane Sonko di def. Ci biir wax ji daf ma mujj nangul. Loolu mooy Pastef. Pastef du xët-xët. Gis nga doole wala fayu day fekk nga tal ko, nekk ci moment boo xam ne loolu rek nga am, mooy bi ñu poussé ba ci gat sa gat sa. Su affaire yi normal rek, li ñu am mooy xam-xam di ko joxe nag, muy lu am am solo. Moo tax ku mel ni Azura ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, tey laa meñu daaru ak keere jox nañ ñuy bind bu tooy, tegal nañ fi gars yi loo xam ne mi ngi bitaagaas seen xol te mënuñ ci dara. Biñ ñëwee tey boo dem kaso dee am, ñoom ñooy dem kaso, te pourtant fekkoon nañ ñu leen mën a taxaw won leen seeni mbir. Li tax ma ne ñee tooñ nag mooy gars yi dañoo xarañ, comme nit da nga koo tegal lu ko metti ba nga xam ne tey mënatulaa am lu dul mu indi violence. Loolu da ngay xam ne kon yaa ngi ci lu la war, muy lu am solo. Kon nañu xam ne lii mooy politique, du violence, du tontonte ci affaire ñàkk fayda wala dara. Ba pare li gën a efficace mooy jamono yi yaa ngi ak sa téléphone, à tout moment mën nay filmer. Kon loolu bind la boo xam ne lu mat a bàyyi xel la, kenn ku nekk roye ko ci Pastef. Waaye ñi nekk ci biir Pastef te xaw a impulsif ak ñeneen ak ñeneen, ñu roy ci làmmiñu daaru bi ak keere, kenn ku ci nekk fa nga mane. Loolu nag dana ma yóbbuwaat ci suñu jigéen, ñu ñëw ci muy soxna Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall démb dama ko dégg mu wax benn wax, xaaral ma may leen ñu déglu ko.
Ay quelques saaga primatorial gis naa ko fi, ñu ngi toog ma toog di ñu seetaan, ndax ñun lay doxantoo, seetaanul benn chaîne Pastef, ñun lay doxantoo. Moo tax plateau bi moo ko naqari, jeeg bi la lay bañ a gis, waaye di ma gis par force, di ma dégg par force. Léegi nag chaque jour soxal li gën a dagg, ndax ñu ngi toog sampu, da nga ñëw fekk ñu fi, di nga dem bàyyi ñu fi, dégagé ma teg zembere ñu ko def lu ma saf. Kokkali la jubilé fii Sénégal, kenn mënu fi noppiloo kenn.
Xool càmmiñ yi.
Kenn mënu fi noppi kenn.
Soye Jaañ ak Aliou Sow.
Prison bi ngeen yor kenn ragalu ko. Ku ngeen fi yóbbu tëdd noppalu ma sama genre nga damaa bëri bor, bu ngeen ma fi yóbbu nekk prison doo fay bor. En attendant nag usul li muy bañ a dégg dina ko dégg, mooy tu n'es pas notre président de la République et tu ne seras jamais le président de la République du Sénégal. Tu ne seras toujours qu'un premier ministre éphémère, le premier ministre le plus éphémère de l'histoire, te doo dugg ci histoire. Man Public SN TV nag usu xol bi dina dagg, dina jooy ba dagg, dina xëm, dina xataraayu, waaye Public SN TV forever. Public SN TV mënuloo ñu tous, ñu ngi ci ginnaaw Yàlla suñu borom bi. Te bu soobee Yàlla boo ñu fayee fii ñu tàkk fee toog de la zembere dagg sa xol, li nga bëgg a dégg ak li nga bañ a dégg dañ ko dégg fii. Mooy premier ministre kot dong kese nga à vie.
Waaw, muy loo xam ne kàddu yu fi jub Yoo xam ne yëkkati na ko, yoo xam ne warees na koo jàngat. État d'esprit kiy wax ak ñi muy waxal. Xam naa li indi Ousmane Sonko mu ne premier ministre rek ngay bëgg a dégg, moom ngay bañ a dégg dong, te moom ngay doon, doo mas a doon président. Di wax ne lii président Diomaye yor, su ko Ousmane Sonko bëggoon, soxla woon ba mu jaral ko mu gis boppam rek, mën na cee bañ a jot, waaye Diomaye du ci jot. Ndax lu mel nii Khalifa Sall jaar na fi te amul générosité wala intelligence joxoñ keneen, xam ne projet la. Parce que projet boo xam ne yaa jiitu ci kanam, yaa moom nag bi, maanaam yaay séddale, doy na sëkk ab cër. Loolu la Ousmane doxal ba tax mu mën ko jox président Diomaye. Mi ngeen doon xas di toog sa xarit la toog naan bu taxawee Poutine wala bu taxawee nangam nangam, ñu naan la Diomaye sa président ak nam ko waxee. Tey ma nga dem Gabon démb, daa mel ni Gabonais yi sax dañ koo faroon bëgg a nangu ci ñun. Loolu nag kuñ koy sante ku dut Ousmane, te wax na leen ne Diomaye mooy président bi gën ci président yi. Kon yow bu fekkee ne dangaa gisoon ne Ousmane dafa obsédé rek ci jiite, ku meloon noonu du am lii, maanaam mënut a am poulain ñëw nekk président de la République, contrairement ak li ngeen di wax. Léegi nag ñu dellu kenn ku nekk téye fa nga téewoon ba sàppoor ñëw. Bu fekkee ne dañ doon constaté ñu ne Aïssatou Diop Fall il y a 2 ans lan ngeen doon wax ex Pastef, tey Pastef est là. Yow ci boppam dafa am loo xam ne moom nga waxoon jamono yële, dama ko bëgg a boole doogu ñëwaat ñu xam ndax Aïssatou biy wax yow yaa ngi zembare li ngay wax, yaa ngi koy waxe ak mbégte, wala danga koo wax ci xol bu jeex, wala danga koo wax ci ñàkk pexe, wala comme li nga wax léegi. Dama bëgg bu déglu ñu déglu état d'esprit maanaam Aïssatou Diop Fall bi ñuy doog a toog. Xam nga yéen da ngeen di yebbiku, moo tax faaw ñu di leen dellu démb, ndax démb du këru dëkkuwaay waaye këru delluwaay la. Ñu dellu démb ba xam lan moo xew ci démb.
Fi mu toll nii ba léegi sama salaire fay gu ma ko duur. Waaw. Maa ngi nii dëgg dëgg su ma jóg gis nga ko gis sama yére bu sonn bi ma sol, xam ne su ma jógee fii maa ngi te malheureusement duudu ñii ñëw nii bokkuñu ñi ñu tàmm nga xam ne léegi sama nga toog fii.
Lu ngeen tàmm.
Gis sa téléphone dof dof mel ni kuy woo kenn, fekk da nga ko xaw bippe waale tuuti coupé. Kooku woo la. Nga dee deelu ne ko man de maa ngi nii. Il faut pas ça défend, j'ai un petit chèque là-bas ñëwagul. Man de maa ngi jooy Moustapha Ba léeg-léeg nga jékki-jékki toog sama grand bu defee benn affaire nga jékki-jékki man xam nga nag man yëfu nandite laay def man. Man xam nga man lu civilisé laay def.
Ndeysaan.
Damay jékki-jékki ni toog jékki-jékki gis grand Moustapha Ba, xam nga bëgg ay chiffres. Ñu wane ko fenn mu génn ay chiffres yu ngande. Wax ay chiffres yi kii ni ñu naan si chiffres yooyu, man xam nga ay affaire chiffres xaw ma ci dara. Waxe ba pare ma ne xale yi si saa si laay woo benn xale bi ne ko capturé ma loolu Moustapha Ba def.
Daggal ma ko waaw.
Capturé ma ko nga yónnee ma ko. Mu capturé yónnee ma ko, dugal ma ko fii, ma jël ko transféré ko ndànk Moustapha Ba dugal ki mooy kii boobu. Kii boobu Si kii émoticône xaw ma.
Émoticône yi.
Emoji xaw ma affaire yooyu noonu. Nga xam ne ba bi tàkk nii ma ne ko yaa mën.
Maanaam jay ko.
Yaa doole.
Jay ko.
Yónnee ko ko xoolal mu xàq tay yuuxu.
Ree daal di jaye, loolu mooy jayeeku.
Mais nag loo bëgg a wax fii, ma ne ko mais dama bëgg a wax ne yaa mën, yaa ëpp doole.
Loolu mooy jayeeku. Bu ko defee Moustapha jayeeku.
Ministre des finances suñ koy jëlee tey.
Ndeysaan.
Nim réew xoolal bu ñu ma.
6 milliards rek la.
Gis nga li ma xool daal.
Dette cachée.
Waxaat ma la mu wax fee, waxaat ma ko. Maanaam non, dëgg la, dëgg la, c'est vrai. Effectivement dëgg la.
Di ko jay.
Ba pare rek mu ko doxal ne ko waa grand.
Daal di wokkaale ndong gi.
Laxaat saa xam nga laxaat saa laax def ba mu bañ ma. Mu ne ma ah lu xew.
Ma ngay jaxase
xam nga laxaat saa amoon naa benn affaire foofu.
Ma ngay saytaane, ma ngay jaxase.
Ak mu téye ko nii comme ça, xam naa sama kanam gi, xam nga damaa rëy laam, damay wax nii rek. Xam naa mu mere ma eenal ma. Loolu laa ko def.
Ma ngay jaay.
Ma non, qu'est-ce que tu racontes? Ma ne ko loolu la ma def. Ma ne ko maa ngi nii, man nga xam ne yoruma dara.
Daal koy woo dal ci kaw.
TFM gee ma ne ñu ngi may waaj a dàq. Salaire ba sa ñëwutu. Maa ngi nii toog te man xam nga damaa rëy, man maa taxaw fenn fëgg benn buntu ñu may xale Pastef yu réew yi dama vidéo, dama photo, dama dama kookali.
Ay, bu dul woon ak waa Pastef.
Ma ne ko maa ngi nii si Une pauvre femme sans défense.
Fu ñu jëm?
Mu ne ma noo xaaral.
Yaa yëf say saane.
Ma coupé naa, xam nga civilisé naa.
Civilisé nga kay. Jay nga ko ba mu jayeexu.
Toogaat tuuti, Laxaat Saar ci boppam moo may woo.
Marionnette bi la xaas saar.
Ma xoggalu ko nag nii taxaw na ko oui, ah allo madame Niang, ça va? Ma ne ko oui, ça va bien monsieur Sarr. Xamul ne maa fa seytaane noonu ruube ci suuf.
Lii moo dal kii Mame Boye Diao.
Oui, ma ne ko ça va. Mu ne ma waaw oui, mais vous aviez essayé quelque chose là.
Sont des marionnettes ñàkk jom.
Ma ne là yor naa fa ay mbir. Yor naa fa ay mbir. Mais heureusement ba sama grand baa ngi fi, mu ne ma si vous pouvez passer là.
Xoolal ak a yomb lii
Suñ ko jëlee tey Duudu.
dagg rek yónnee la, jay la nga jayeexu, jël alalu réew mi jox ko.
Ah tabaski bi xale man moom Man moom sama problème mooy yow sax xam nga ni yow moom boo xamoo fa kenn sax mooy mën nga lijjanti xam fa kenn, waaye man fan laay dem man ci waa Pastef yi?
Looloo ma jaaxal ma.
Pastef pas de buruxlu.
Ah man xam
Sa xarit mooy président.
sama xarit dafaa ñeme wax ah.
Man sama xarit mooy premier ministre. Moo téye gouvernement bi.
Yow man ah sama xarit bi ñeme wax sama xarit bi day
Ousmane Sonko mu sell bi moo téye gouvernement bi.
Léegi
mais nag ñoom dëgg la duur nag sincèrement duur ku wax li wax lee mais mu sell mi, mais bu demee ba biisu woon teg Macky Sall wartu biisu woon teg man ñoom dëgg. Ah.
mbokk yi, lii daf ñuy wan réew mi ñu yoroon maanaam dafa am lu Aïssata Tall Sall, Aïssata Diop Fall wax, mu am jàngat yu bari yiñ ci war a jàngat. Mooy nun nañu bokk ànd sant Yàlla, ndax Sénégal day ñàkkut alal ju ko war a mën a développer. Suñ borom def na ko fi ba mu bari, plus de 35 ressources naturelles, maanaam 35 ballu mbindaare. Xorom ci la bokk, bu leen koy fàtte, xorom am lépp. Dëkk bu ndaw li ñu ñun matuñ sax 200 kilomètres carrés. Mali tey boo demee daanaka li mu yor ci suuf maanaam mën naa nekk fukki Sénégal. Suñ borom may ñu ay tarixa yoo xam ne te ay suuf yu wàll wu nekk ay chrétien ne fi, waaye lu coow li bari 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 ci waxtaan rek lay mujj. Yàlla may ñu culture cousinage à la plaisanterie, kalante doomu nijaay ak doomu bàjjen, muy Afrique yëpp. Waaye ni ko Sénégal di defee kenn réussir wu ko ni ko Sénégal di defee. Dëkk boobu am jàmm, am ñaata kilomètre de côte dul jeex, amul naaj, mën a bay bale, mën a bay ceeb, waaye ñu di ñu appauvrir. Lii nag di wane kii mu wane yu mel nii ku ko amatul da ngay am problème. Moo tax Ousmane mi ngay wax li ngeen jàppe pouvoir ak moom li Ousmane Sonko yore mooy pouvoir, yor légitimité, téye ko solo. Loo nekk nekk président te nit ñi bëgguñ la, safewut. Loolu muy lu am solo. Nga mën a joxoñ nit, ay nit maire ñu falu, joxoñ ay député ñu falu, nga joxoñ président mu falu. Lii ku ko Yàlla jox lan moo la dese? Yàlla may na la may yu rëy, ànd ko sant Yàlla tey ñaan yokkuteem. Waaye nag Baye Thione Seck neewoon na Yàlla dalay may ba mu lóor, mu gàll ci gàllankoor. Kii moo man affaire. Su lay may amul frontière, su lay nattu amul barrière, bu lay mbugal du marche arrière. Waaye Yàlla jooju mu wax ne dalay may ba mu lóor, mu gàll ci gàllankoor. Say gàllankoor Ousmane wala gàllankoori projet bi mooy ay Aïssatou Diop Fall, ay Aliou Sow, ay Soya Diagne mii toog ak ñoom Doudou Coulibaly, waaye mooy ñi nga fi dégg ñëpp, ay Badara Gadiaga, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ay gàllankoor lañ, mooy li ñuy wax obstacle. Soo nekkee ci biir nag, gis ngeen nii làmminu daaru comporté woo démb ak yaay Fatima, gàllankoor yi buy ñëw noonu nga koy jékkee, ay obstacle lañ. Waaye bi ñu Yàlla mayee ba mu lóor, gàllaale ci gàllankoor, mayaale nañu ay anticorps. Voilà, làmmiñu daaru c'est un anticorps. Ousmane rek anticorps la, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax attitude bii làmmiñu daaru yore, damay bëgg ku mel ni Aliou Sall, ministre Télécommunication adoptel attitude boobu. Ça ne sert à rien di tëj ay média, parce que média yi àgg nañ foo xam ne mënatoo leen a tëj. Dama lay jox benn exemple rek. Aïssatou Diop Fall mii tey lii muy def, nekk ko fii dajale ñetti càmmiñam, ñeentam yu ñàkk fayda yuy toog di ko wax, muy wax di sànnee ko. Xam nga man aw ma problème, man damay dem Public SN yenn saa yi def xaw leen a bàcc bàccal. Su ma nammee, xam nga yenn saa yi sama yaram day xasan, su ma nammee xeex dëgg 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 dëgg, damay ndaag daf may woo wala ma gis assistatem comme ni mu def noonu rek, daal de ko sama jigéen nangam nangam, moom moo yor kër gi. Ma ne ko yéen nag lu tax du yéen invité waa Pastef, yéen nii rek nangam nangam. Bu ko defee mu daal may woo, indil ma ñetti kuluna wala ñaar, ma jàpp leen dóor ba ñu xool benn bërëb, ma ñëwaat toogaat. Loolu bàyyi loolu, loolu mooy marmet bi, da nga koy def ay gàllankoor. Yàlla may ñu ay anticorps, maanaam adopteel technique anticorps bi di làmmeñu daaru ñoom def diw. Média yi jarul tëj, waaye jar na. Am na kenn ku nekk am nga ay liggéeykat yooyu liggéeyloo, te bari na ci ñoo xam ne wàccoowuñu ak seen liggéeykat. Ku ci nekk na ministère bi di def yenn saa yi wala inspection du travail wala yenn saa yi dem ci média yi, kër yi, xool ñi ñuy exploité, cadreur yi nga xam ne ñooy def liggéey bi ci ëpp solo, techniciens yi, xool ndax seeni condition baax na. Su baaxut ñu taxaw ci. Koo ko def defaat ko defaat ko. Média su la nit ñi dul seetaan. Beneen bi mooy koo jéem a tëj wala nangam nangam, bari na ñoo xam ne 54% lañ am. Am na 30% xaj na ci Sénégal boo xam ne bi xamut léegi nii sax day gën a wàññeeku, mais mën naa am 20% boo xam ne bëgguñu ñooñu. Buñ demee képp mu jaral leen ñu dem di leen seetaan. Liñ leen di wax sax mën na leen a bañ a saf, mais dañ leen di seetaan. Xoolal Ibra Souleymane Jules Diop bi muy nekk Canada, bëri na ñoo xam ne fii tey dañ ko daan topp di ko seetaan, xam nañ ne saaga dong la doon def, li muy wax amul njariñ, mais li ñuy wax mooy langu noonu du tuut, ku la mer ca lay, ku mer ca lay dem. Tey même boo tëjoon Aïssatou Diop Fall tey mu nekk ci biir këram, fii ma toog nii di def enregistrement, maa ngi nii di ko def, su ma paree mu nekk 35 minutes wala nangam nangam, fii laay toog dugg Telegram léegi yónnee ko ki ma koy yónnee, mu dem Jàllale TV wala mu jëm Galsen Célébrité wala Tendance wala média bu nekk. Dañ koy fi ne nii xoolal fii ak 5 heures de temps nga gis ko muy jàll. Aïssata Tall Sall, Aïssatou Diop Fall mën na koo def, mu dem Canada léegi keneen publier ko wala nangam nangam, ngay dégg lu la naqari wala nangam. Lii da ngay fexe mu bañ laa naqari. Gis nga dafa am met, c'est pas pour rien bi Ousmane Sonko demee ci cérémonie dédicace su Khadim Bamba Diagne, bi mu gisee maanaam modèle mouride bi mu ko liiree ne lii laa gëm, lii laa gëm mooy stratégie bi nga xam ne moom la sëñ Touba adopté woon, doon ci yar njabootam, waaye di leen jàngal liggéey, waaye fexe lu nekk ñu koy defal seen bopp. Cotisation yi Pastef doon def, boo xoolee sax defaroon naa parallélisme bi di wane nañ ko doon defee 1926 ba sëñ bi ne lu ngeen di defeti def leen ko nii. Mais seen capacité de résilience, résistance, sëñ bi dafa mos a yónni, yaakaar naa sëñ Mahmoud Jëm Mbegere ci la bokkoon ak ñeneen, ay karkat kar leen, damay bañ a tudd ethnie biñ bokk, cor leen. Biñ ñëwee comme voilà attitude ñoom làmmiñu daaru ba tey ma delluwaat ko, ñu adopté ko. Maanaam sax làmmiñu daaru xam nga moom dafa xaw a sob, xam naa kii lay gëstu di ko xalaat. Léegi biñ ñëwee ci sëñ bi, sëñ bi di leen seetlu, maanaam mel ni di leen wax naan lu tax faywu leen, maanaam dana leen ah yéen dañ leen kar, waaw lu tax faywu leen, mu ne ko Mbàkke de daf maa naqariwut. Loolu la ko sëñ Mahmoud Begere tontu, maanaam daf maa naqariwut. Sëñ bi loolu nga mën cee déggee ne kon li mu doon def ci ñoom def na ko ci ñoom. Te boo xoolee capa li mu sëñ bi décrété, li mu nekk ci loxoy tubaab bi yépp xamoon na ne mi ngi seen loxo, mais xoolal ni mu leen semmale. Loolu lu am solo la. Kon ministre télécommunication, man li ma gis solution bi mooy kuréel gii nga xam ne mooy CNRA, këf ki ñu ko war a wuutaleel muy haute autorité de régulation, xaw ma nu mu tuddati, tur wi laay fàtte. Loolu renforcer ko, bii fi nekk tas ko, au lieu de 9 personnes defaraatal décret bi mu nekk 15 personnes. Nga jël li mel ni ànd sàmm jukko yi, comme tey kaawu Mia Guissé bii wala kaawu Modou Fall bii barki démb di jaay yëfi saytaane di jaxase géwél yi yéeg, te xamul ne Pastef ay géwél fa ñang ne fa xas géwél yi sax Pastef lañ ëppi ndax seen jom ak yeneen ak yeneen ak yu ni mel.
Wala kaawu waa ji Diagne, Moussa Diagne mii kàccoor bii, maa ngi ci masawu sëñ Sëy bu baax a baax a baax, sëñ Alaaji Jibi Sëy, ndax ñoom ñoo bokk pas-pas waaye bokkuñu nu ñu xalaate. Gis nañ kàddu yiñ ci wax ak kaa yu mel noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak li fi Ahmed Khalifa Niass def bu yàggul, teg ko suñ der ñun wolof yi, wala même Cheikh Omar Diagne li mu fi def bu yàggul ci kii bi, ci kii suñ histoire. Yooyu yëpp tey dama jàpp ne justice am na doole joo xam ne te li ñuy wax gumba tal na leneen lu dul tëbi kàmb. Tey justice ñu am déficit énorme des magistrats. Li ñu soxla mooy plus de maanaam 2000 magistrats moo mën a am Sénégal mu xaw a stable, mais on en a que 524 magistrats. Kon kuréel gu mel ni haute autorité de régulation boobu ci wàllu audiovisuel ak li ca demee noonu nga teg ko tey, dana bëri kaa yu mën a teg, am ci ñoo xam ne day dagg seen xaalis tege ko noo xam nu maandu, nga dugal ci waa jàngu bi, maanaam da nga ciy dolli six personnes, ñaari mën nañoo génne ci jàngu bi, yi ci des génne ci yeneen kii, comme fu mel ni ànd sàmm jikko yi. Mame Matar Gueye moom jarul mu fay jaar parce que moom du xeex te maanaam xeexit la xamul wala muy saboote, parce que li muy def yëpp day def affaire tappalekat yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey yu mën a ñëw ci pénc mi te ñu war ko mën a réguler. Kuréel googu ñu dooleel ko. Beneen bi mooy correct nga dooleelaale ko ba nga xam ne ñoom seen bopp tribunal lañ déjà, maanaam xeetu kii lañ, danañ mën a rëq ndiggu média yi. Ñaari kuréel yooyu boo ci tegee yu efficace jeex na, sa yoon nekkatu ci, te lu ñëwati dana régler, kenn du leen ci tudd. Kon loolu laay ñaan ministre bi nga tegaat li waxtaane ko ba pare ngeen defaraat code de la presse bi, parce que nag ñii ñoo ko fi voté woon, àndoon ak Macky Sall pour bëggoon a rëq ndiggu ku mel ni Pape Alé Niang, sëñ Saliou Gueye, keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Waaye daal li ma leen di ñaan mooy gis nga am na gàllankoor yoo xam ne muy Aïssatou Badara Gadiaga wala keneen ak keneen ak keneen, ñu noonu ñi ngi fi te ñoo leen gën a efficace foofu. Soo leen mayee ñu victimiser wu, dañuy bari ñu leen mën a topp ñu xamut, parce que information dafa doy waar te day daw bu baax a baax a baax a baax. Lii daal bëgg naa ñu adopté ko. Bu dee kaawu Badara Gadiaga nag, d'accord ma ci ñi naan non buñ ko topp wala déedéet, même buñ ko doon topp daan ko sursis, ñu xam ne tribunal daan na ko ci nangam, parce que tamit xool naan démocratie wala nangam nangam, parce que président dafa waatoon: je jure de remplir fidèlement la charte de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de loi et les institutions. Loolu noonu su amee loo xam ne tey nit def na ko lu dul yoon, daaw la ko def ak daaw jéeg, ay ñoom Ndeye Saly Diop, Moustapha Diop ñi kañ lañ def liñ def? C'est 2023 non? Te pourtant ñu ngi leen di régler. Kon Badara Gadiaga bu defee toor na dem tribunal ñu àtte ko daan ko, bu dee 3 fan lañ koy tëj sursis mu doon ko, keneen bañ koo defati, parce que réew mi tricher war na fee jeex. Mu tax d'accorduma ak ñi naan nangam nangam buñ ko kii, maa gën a bàyyi ñu koy bàyyi ñu mel ni ñun di jàkkaarloog ñoom. Loolu daal laa bëggoon a indi tey, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen baalu àq. Jërëjëf, Yàlla ñu suñu borom dolli jàmm, dolli ñu xéewal.